Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla tàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 372, muy numéro 372 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci ñaan yi nga xam ne moom la doon ñaan bu fekkee ne yeewu na, daal cay teg bu doon sol yére lu muy ñaan nekk yeewu, loolu lay jëkk def, solaat yéreem. Bu noppee la cay topp mooy mu daal di dem ca wanag wa daal di waajal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay ñaan yum daan ñaan, digle it ñu ñaan ko ci bu fekkee ne dañuy dugg ca wanag wa, niki noonu bu ñuy génn ci wanag wi. Ñaan yooya mooy Anas ibnu Malik radiyallahu anhu dafa wax ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala alxalaa qaal: allahumma inni a'uudu bika min alxubuthi walxabaa'ith. Xadis boobu mi ngi ci Sahih al-Buxaari ak Sahih Muslim. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def buy dugg ci wanag, mooy bu demee bay nar a dugg, day wax ne: allahumma, yow borom bi, inni, man day, a'uudu, maa ngi muslu, bika, ci yow, min al xubusi, jinne yu góor yi, wal xabaa'is, mooy seytaane yu góor yi ak seytaane yu jigéen yi. Ndaxte wanag ak yu mel noonu foofu seytaane yooyu dañ fay bari, dañ fay faral di ñëw, dañ fay faral di teew. Loolu comme ni mu roote ci ab xadis. Bu ko defee kay dugg si muslu ci ñoom ba duñ ko mën a lor. Kon alxubus li muy firi mooy seytaane yu góor ya, jinne ya nag a tax ñuy wax. Alxabaais mooy seytaane yu jigéen ya. Ndik noonu bu ci dollee bismillah, maanaam mu njëkk wax bismillah, loolu it baax na. Am na ci xadiisu Anas bi riwaaya boo xam ne daf caa dolli bismillah, doonte riwaaya booba am na problème, waaye am na beneen xadis boo xam ne Daf koy dëgëral, muy xadiisu Ali radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne li nekk ci li suturaal diggante jinne yi ak awray doomu aadama bu fekkee dafa dugg ci wanag mooy mu wax bismillah. Xadis boobu ku mel ne Cheikh Nasiruddin Albani wéral na ko, donte nag ay wax am na ci sanad beeg yooyu, waaye boo booleem mbooleem sanad yi da nga yëg ne wér na. Kon bu waxee bismillah, jinne yi mënatuñoo gis ay awraam ci dugg ci wanag, comme que foofu place yi jinne la, jinne yi dañ fay faral di teew. Bu fa duggee bu waxul bismillah, boobaa ñoom seytaan yi dañ koy mën a gis, di mën a gis ay awraam. Waaye bu xasee wax bismillah, ñoom duutuñ ko mën a gis, duñ mën a tee gis ay awraam. Kon mu wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is. Kon ñaan gu jara mokkal la, ndax wanag yi ay place la yoo xam ne seytaane yooyu dañ fay nekk, te seytaane yooyu buñ xasee dugg nit ki mën nañ ko yàqal lu bare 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 ci diineem ak ci àddunaam sax, ndax buñ ko duggee léeg-léeg mën nañ koy tooñ tooñ méttee méttee métte ba àgg sax léeg-léeg ci di ko dofloog yeneen ñu def ko. Nit ñi nga xam ne dañoo ami rab, rab yooyu léeg-léeg mën nañ leen di sonal sonal gu méttee métti. Léeg-léeg nga gis koo xam ne rab yi lu ne lañ koy def lool, lu ne lañ koy def mu metti lool, di dund dund gu yàqoo yàqoo yàqo. Kon képp kuy dem ci place yooyu nga xam ne ñoom yooyu dañ fay faral di nekk, boobaa nga gànnaayoo ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def moo la cay musal. Bu ko defee, boo ko defee rek da ngay daal di mucc ci ñoom, duñ la mën a lor. Kon nañ baamu ñaan gi: allahumma inni a'udhu bika min alxubusi, xubusi maanaam baa gi danga koy damm, wal xabaa'is. Allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is. Allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is. Yow Yàlla, maa ngi musli ci yow ci jinne yu góor yi ak jinne yu jigéen yi. Bu faje aajoom bay génn, na wax xufraanak, xufraanak. Loolu mooy yow borom bi maa ngi lay ñaan sa njéggal. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax buy génn ci béréb yooyu, comme ni ko ni mu ñëwee ci xadiisu yaay Aïcha radiyallahu anha. Mu wax ne yaay Aïcha wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def buy génn ci wanag ya, day wax ne day wax xufraanak. Xadis boobu wér na. Kon buy dugg, allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is. Buy génn mu wax xufraanak, mooy yow borom bi maa ngi lay ñaan sa njéggal. Dana baaxaale it teggin yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci wanag yépp, moom buy dugg mu bàyyi ci xel. Bokk na ci teggin yooya mooy buy faj aajoom bu mu jublu xibla, bu mu ko wanit gannaaw. Xibla mooy fi kaaba gi féete. Loolu nag day wuute ci réew yi. Bu dee Sénégal la masalan, côté penku bi foofu la kaaba gi féete. Kon buy dem wanag bum ko jublu, bum ko wanit gannaaw. Kon Saalum wala côté yooyu lay wël lay jëm, waaye bum jëm mukk penku mbaa mu jëm sowwu, ndax bu jëmee sowwu booba day wan gannaaw penku bi, bu jëmee penku bi it booba jublu na ko. Kon kiy faj aajo dañoo fexe war a fexe ba wanag yi bum mel noo xam ne ka cay toog dafay jëm penku. Bu dee fii ci Sénégal, bu dee meneen réew it nañ xool fa kaaba ga féete, kay toog bu mu toog jëm ca, bu mu ko it wan ak gannaaw.
Waaye dafay jëm ca yeneen côté ci des. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Bokk na ca yem ci jàngale it mooy buy raxasu, bu mu raxasoo loxo ndeyjooram, maanaam bu demee àll bay raxasu di setlu, bu mu ko defee loxo ndeyjooram, waaye na setloo loxo càmmoñam, parce que yooyu ay sobe la. Ndiki noonu it bokk na ci ya nga xam ne digle na ko, mooy mu moytu buy tuur ndox ca wanag wa, ndox mi di ko tis. Maanaam bu dee day tuur ndox muy saw, bu mu koy tis, na fexe ba toog wala mu même bu dee day taxaw, waaye na fexe ba mbir mi fa muy dem du doon dara loo xam ne dana ko fa tis. Kon di tuur ndox di sàggan ba mbir ma di dal foo xam ne day ñëwaat ci sa kaw, wala muy taq ci ay yéreem, loolu bokk na ci waral mbugalu bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb ñaari bàmmeel, mu ne ñoom ñaar day dañ leen di mbugal, c'est-à-dire wax lañ leen di mbugale ne kenn ka ab rambaajkat la woon, da daan dox di rambaaj nit ñi ci diggante nit ñi, mooy di leen jaxase. Ki ci des nag da daawul suturlu ci am sawam. Ci beneen riwaay mu ne laa yastanzihu min al bawli, moom du setlu ci saw ma, maanaam day fexe ba mbir ma di ko taq. Benn mooy mu bu tuuree ndox ba pare rek day daal di jug rek dem, du setlu, wala jamono bi muy tuur ndox muy bàyyi muy tis ci ay yéreem wala yu mel noonu. Kon yooyu ci dem ca wanag wa na ko moytu bu mu koy def. Na fexe it bu muy wokk ay yéreem di dugg ak moom ci wanag wi noonu, maanaam balaa muy wokk yére yi wala muy wuññi dara ci awraam na dugg ci wanag wi ba pare. Waaye léegi comme li nit ñi di faral di def mooy bu ñuy sangu ji di dem ca wanag wa daa di nëpp ak sarbet wala dara, seen awra yëpp di feeñ, ñuy dox noonu jëm ca wanag wa. Loolu ci boppam lu wuuteeg lislaam la. Ay awra kenn waru ko feeñal di dox ci biir nit ñi. Booba la jaadu mooy na dem ba ci biir wanag wa mu door a summiku, buy génnaatit na soluwaat ba pare door a génn. Waaye nëppoo ab sarbet wala dara di dox di jëm ca néeg ba, ku ne man koo gis, rawatina nag bu dee jigéen, rawatina bu dee jigéen, loolu doy doy waar la. Ah, ñu bari dañ koy def mu mel ne aada, mu mel ne dara nekku ci, fekk nag ñu ngi def lu doy waar. Loolu ñu def lu ñaawa ñaawa ñaaw la. Rot na jóge ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan bëgg a faj aajoom daawul yëkkati ay yéreem mbate mu jege suuf, maanaam woga suuf, du gaaw a woga suuf, day bàyyi ba jege suuf. Loolu ndax dara ci ay aajo awraam di feeñ. Bokk na it ci teggin yi mooy muy bañ a tuur ndox wala muy dem àll ci place boo xam ne yoon ay yoon la, nit ñi dañ fay jaar, wala ak ker la, wala miiru jàmbur, wala ak garab, wala foo xam ne nit ñi dañ fay jariñoo. Loola daa bokk ci teggin yi lislaam digle, mooy na ñépp sàmm mbedd mi, na ñépp sàmm it lépp loo xam ne nit ñépp bokk di ko jariñoo, bu ko kenn yàq. Mu bokk ci yi nga xam ne dafay waral am rëbbu, maanaam nit ñi di la rëbbu, mooy nit ki fekk yooyu ñoo ñuy jariñ, ñépp di jariñoo, moom mu di ko yàq, di fa saw wala di fa dem àll. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moytuloo ñu ko. Mu ne ittaqu la'aanayn, qaalu wa ma la'aanaan ya rasulallah, qaala alladi yataxalla fi tariqi nnaas aw zillihim. Moytu leen yi nga xam ne dafay waral am rëbb. Ñaar yooyu ñu ne ko mooy lan? Mu ne ki nga xam ne dafay faj aajoom ci yoonu nit ñi wala ci seenu ker, maanaam fekk fa nit ña war a jaar moom mu di fa faj aajoom, moo xam saw la, moo xam leneen la ci des, wala mu fekk ker ga nit ña war a toog war faa bokk di fa jariñu, mu dem di fa faj aajoom wala di fa saw. Kon lii nga xam ne moo xew léegi, nit ñi di ñu da ngay gis koo xam ne day jékki-jékki rek ci taatu miir daal ko fay def miiru jàmbur, kooku mi ngi ameel àq borom miir boobu, parce que kooku miir bi defu ko fa pour mu doon wanag, waaye daf ko fi doon def pour mu suturaal kër mi. Loolu sës ci miir bi kooku àqam la moom borom kër gi. Léegi nag nit ki ñëw saw fa, kooku mi ngi koy lor, mi ngi lor waa këram, waaye mi ngi lor it ñiy dox ci mbedd mi. Kon yooyu ay àq la, jullit bi daf ko war di sori kem kàttanam, bu mu ko def mukk. Yooyu xel mu sell sax du ko def, ku nitee sax du ko def, di dox di saw ci mbedd ak yu mel noonu, déedéet. Kon yooyu wàllu set Yàlla daf ko bëgg. Même sax di dox ci mbedd yi di sànni mbalit wala dara, mbedd mi dañ ko war a wutal ay poubelle, ay béréb yoo xam ne pour sànnikaayu mbalit la. Buñ ko wutalee nag kenn wurta sànni dara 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 lu dul ca béréb yooya. Foofu it maire yi dañoo war a liggéey fexe ba mbedd yi boo bëggee sànni dara am. Waaye léegi nag lii am léegi ci réew mi nga xam ne da ngay dox yor dara bëgg koo sànni, mën nga doxa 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 dox ba sonn doo gis foo ko sànni, ah loolu it day daal di metti. Kon dañoo war a wut ay béréb yoo xam ne ku bëgg sànni dara sànni fa, waaye buñ ko xasee wut kenn waratut sànni fenn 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 fu dul ca poubelle yooya. Waaye di dox di sànni, lekk sa banaana ba pare daal di sànni, fob sa ab kaas naan ba pare sànni ci yoon yi, bu ko defee muy lor nit ñi, yooyu yépp dara baaxu ci, te lislaam digliwu ko. Lislaam la muy digle mooy set. Moom kay imaatatul ada an tariq sax kooku sarxe la, mooy nga fekk luñ sànni ci yoon wi mu fiy lor, nga jël ko yow dem sànni ko ca fañ ko war a sànni, dem sànni ko ca poubelle ba, loolu ci boppam dañ la ciy bindal tuyaaba. Kon nag bu fekkee ne kay setal dañ koy bindal tuyaaba, kon nag kay taqal, ah kooku day moom duñ ko bindal tuyaaba te boo muytul dana ci amee bàkkaar. Kon ñaan googu mooy ñaanu dugg wa nag, muy allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is. Ñaanu génn ci wa nag mooy xufraanak. Kon foofu la ñuy yemandi ko tey insha Allah ba ñëwaat. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا رب يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا